Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Journal bii di Réew mi, Modou, ñu doore ko foofu rek, mi ni Ousmane Sonko bientôt arrêté. Bi ñu xëy journal yi bare bare wax nañ ko, ndax loolu yi ay message la yu ñuy sànni wala information bu ñu jot la ba war ko mën a confirmer.
Kon arrêté wuñ ko nii.
Mi ngi nii, xool ko.
Dama ne kon arrêté Dama ne kon arrêté wuñ Sonko.
Ousmane Sonko bientôt arrêté. Ndax arrêté wuñ ko? Waaw, léegi jàngatal.
Ah de, dama yaakaar ne arrêté nañ ko de.
Arrêté. Maanaam yóbbu ko prison.
Waaw, moom lañ ko def nii, barakaat ko nii.
Waaw Assane, moo tax man la jàngatal.
De damaa xam ne li mu wax nii de du ab xibaar rek, man pour man du xibaar daal.
Ah waay nag. Du xibaar.
Déedéet.
Kon lu mu def nii?
Ah, xanaa daa bëgg kay jaay journalam wala mu bëgg a waxtaan rek, moo tax ma bientôt ba bientôt arrêté. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom jàpp nañ ne arrêté nañ ko, barakaat ko, mënut a dem, mënut a dikk, di toog di xaar ndigal pour mu dem wuy ji. Ñu naan bientôt arrêté, bu ñu fonto waaye ah.
Yow waa ji xëy imprimer ay journal yu bari, jël ci temps bind, def ay article am, nga naan daa bëgg waxtaan.
Du xibaar. Waaye Dañuy fonto de, bientôt arrêté moom wax dëgg Yàlla du xibaar. Bientôt arrêté, ah du xibaar. Xanaa nga jox hélas ba xam ne si gis sew sew, waaye man de wax dëgg Yàlla gisuma sew sew, gisuma si dara lu ma si mën a jàngal.
Gisoo ci benn sew
Bientôt arrêté. Jox hélas Ah, joxe hélas ba xam lii daa see xamul dara, man jox bientôt arrêté, joxe hélas ba xam.
Assane, sab liggéey yomb na de. Alaaji, réew mi de loolu la wax, Ousmane Sonko bientôt arrêté. Bientôt nag moom defe naa ni moom lu yàggatul la su ma déggee français boobu le.
Waaw, xam nga li Assane wax, bon tamit mënoo ko jéggi. Xam nga ki fi mu toll nii dañuy dund dund goo xam ne maanaam tey lii ñu bind, xam nañ ni, xam nga ñoom journalistes yi xam nañ ko ci jamono ji nekk ni, maanaam Ousmane Sonko loo bind ci moom, nit ñi dinañ dem yër ko, xool ba xam loo ciy wax. Daanaka duñ ci wax dara. Dañuy wax yenn ñi dañuy wax pour survivre, pour di am loo xamante ni bi dañ ciy gañe. Moo tax ñuy wax yenn yi.
Mais loolu sos la.
Waaw, mais xam nga non, bientôt, xam nga bientôt lañ la wax. Bientôt moom mën naa nekk saa su ne. Bientôt rek lañ la wax. Xam nga li la Assane wax rek, loolu leneen la loo xamante ni bi beneen gëstu la boo xam ne war nga ko def. Ousmane Sonko li ñu ko def nii fi mu toll nii lan la? Parce que Ousmane Sonko fi mu toll nii moom wax na ko l'autre jour. Nee na ci li ma nekk nii lan la? Prison la. Koo xamante ni kii mënoo génn, mënoo dox sa yitte, kenn mënu laa seet si, ci lan la ne? Maanaam dañoo tuxal mbir mi. Xam nga àddina pareen saay moo tax may wax ni gars yi nañuy bañ di former askan wi ñuy am yeneen i gis-gis ak Parce que yenn yi ngay def, nit ñi dañuy toog di réfléchir nan lañ mën a def pour lii dañ.
di xalaat quoi.
Parce que def nañ tentative mooy bi gars yi génnee ne dañuy dem dindi ko. Léegi réussiruñ. Booy xam nañ ni léegi loolu du yoon wi. Te loolu lu garaaw la. Donc dañuy ñu ngi xalaataat yeneen yoon. Moo tax nit ki da ngay def li nga war a def. Mais boo defee loo xamante ni bi kenn xamut lu mu, ëllëg si biir mën na jur leneen. Xam nga fii lañ fi formé booy jàngal leen barricade.
Booy barricade Ousmane Sonko Casamance.
Ziguinchor, waaw.
Ba ñoom mënutuñu am accès ci Ousmane Sonko. Léegi ñu daa dee ñëw fii, jiitu fi booy yi. Jàpp ko, ñëw indi ko, dugal ko. Daal di tëj ne bi yoon jiitu nañ leen ci. Yaa ngi dégg? Léegi boo tegaat nga kon benn jéego. Jéego boobu nga teg léegi, kee bu tegaatee jéego, ban jéego lay teg? Parce que bu fekkee ne ñoom xam nañ ne teg nañ jéego, dem nañ kër Ousmane Sonko, sottiwul. Donc da ngay permettre nit ñi xel yi di dem. Maanaam gis nga askan woo xam ne gis nga population buy am ay kii, idées yi day judd.
Si.
Nit ñi dañuy xalaat. Te nit ñooñu di xalaat mën nañuy def plus que li nga xamante ni bii yow li nga doon yaakaar, li ngay def rek nga xam, mais xamu après kee lan lay def. Moo tax il faut que ñu def très attention ci yi nga xamante ni bii mooy mbir yi.
D'accord.
Bientôt barricade moom, bientôt arrêté moom, loolu moom defe naa ni wax la yoo xamante ni bi wax ku daanu ci sareet la rek. Waaw, dañuy wax lu leen neex.
Journal bi lim daj
mën nañu wax noonu lancer pour làmbatu. Xool askan wi nan la ñuy déggee mbir meeg yëpp, ay sonde ak yooyu yëpp da ciy am.
Journal bi lim daj ci lim bind daal, loolu moo ci seen
Mais naa la xamal leen ñii li ñuy sànni pour di sondage ci di sonde, ñoom dañoo mel ne xamuñu li xew. Parce que affaire yi jarut ay sondeek yooyu. Bu fekkente bi yow nit ku mën a li xew ci penc mi nga.
Mais pourtant ñenn Waaw.
Man defe naa ni ñi ko teg fee, jéemuñu ko tëj, xam nañ li xew ci penc mi.
Pourtant ñenn ci ñoom yàgg nañ ko wax de, ak naan baggu xale yi lañ doon xaar ak yooyu, examen yi après.
Xale yi, bagu xale yi après chaque jour lay am na tam xarit day ñëw après bon màggal gi. Bon vraiment xam nga tamit.
Waaw, non, fii ak màggal nag moom dara xaju.
Waaw, bu màggal gi rame ñëw.
Alaaji.
Bon màggal gàmmu nag. ko laaloo ko màggal doo ko laal gàmmu.
Non, fi mu toll Non, moom fii ak màggal moom dara xaju Non, fii ak màggal, Assane, fii ak màggal dara xaju fi.
lay moom du ñàkk. Waaw.
Ah kay.
Taalibi Sëñ Tuubaa yëpp a ngi waajal 18 safar.
Ma ne waaye nit ñi ngi koy bàyyi xel.
Lan lu ñuy bàyyi xel?
Ah, lu ñu waajal.
Xam nga.
Non, dama ni fii ak màggal dara xaju fi, safar rek.
Waaw, xam
lu fi nekk xaj na.
Safar rek.
Buñ duggee ci safar ji, safar gi bu leen ko yàq parce que C'est que ñi ngi dugg ci ay
Safar gi, ah. Ñun sax safar dañuy def fii suñu safar gi bu ñu kenn yàqal. Ma ni màggal gaa ngi ñëw, dara xaju fi.
Waaw.
Bu ñu jógee ci màggal
Léegi bu jógee ci màggal, diggante gàmm, màggal ak gàmm dara xaju.
Mais fii ak gàmm.
Waaw.
Exemple, fii ak gàmm lu fi xaj?
Waaw, boo jógee ci gàmm jëm Jaasaan.
Waaw.
Dara xaju fi.
Njaasaan, gàmmuwaat.
Waaw.
Gàmmuwaat.
Gàmmuwaat après.
Bu jógee ci gàmmuwaat, koor a ngi ñëw.
Waaw, bu leen kii laal kii di diggante bi fin d'année ngi dara xaju fi.
Dara xaju fi. Dara xaju fi.
Ubbi école yaa ngi ñëw.
Waaw, waroon na Yàlla, dara xaju fi.
Dara xaju fi de, bañ a bar ko bàyyi rek.
Jërëjëf.